Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Jus corossol poire lañ leen indil tey. Dañuy teg ne corossol bi, lijjanti poire yi ba pare. Dañ koy dagg ñaari extrémité yi, xolli ko ba mu set. Suñu xoolee suñu poire ba mu set wecc, bu ko defee li ñuy def mooy dagg ko ci digg bi. Suñ ko daggee ci digg bi, daggaat ko ci digg bi, dindi trognon bi. Trognon bi, c'est pas mangeable, donc du coup dañ koy dindi, daal di koy dagg ay dés grossièrement rek. Gis nga, buñ ko daggee dee ba pare, lu ñuy def mooy jël suñu cin, daal di ciy def poire yi. Suñ ci defee poire yi ba pare, def si ndox, daal di koy teg muy ñor. Ñu ñëw ci suñu corossol. Gis ngeen ko noonu, dañ koy dagg ci digg bi, commencé di dindi pulpe corossol bi. Gis nga ko noonu, di dindi waale doom yi nekk ci biir pulpe bi ba mu set. Li ci digg bi noonu, gisoo leen ko ci vidéo bi, mais dindi naa ko parce que c'est pas mangeable. Ñu am suñu pulpe, jël plus de la moitié, def ko ci mixeur bi, def si ndox, mixé ko ba mu nooy, ñu passé ko au tamis. Suñ ko passé au tamis, dañuy daal di jël maryse bi mu aidé ñu pour ñu mën a dindi ndox bi yépp. Voilà, nga ko nii. Suñu dindee ndox bi yépp, am nañu suñu jus de corossol. Gis nga ko nii. Lu ñuy def mooy daal di koy teg de côté, ñëw suñu poire ñor, ñu def ko ci mixeur bi moom tamit, daal di koy mixer ba mu nooy nepp. Ñu ko mixer ba mu nooy ba pare, ñu teg passoire pour précaution rek, daal di passewaat jus wu poire bi. Benn bu ci nekk mën na nekk jus. Voilà, bu ko defee ñu def ci suñu lait concentré sucré. Suñu defee lait concentré sucré, daal di def lait concentré non sucré. Bu ñu defee lait concentré non sucré ba daal di def tuuti fleur d'orange, daal di yëngal. Defuñu ci suukar parce que lait concentré sucré moo tax, mais ku bëgg a yokk suukar nga yokk suukar. Ñu def essence corossol pour accentuer wu goût corossol bi. Gis nga ko ni, suñu jus daal di nay presque pare. Ñu daal di jël pulpe yi def ko ci. Moom la li bu naan pakastal, ngay naan di ko ci daj. Suñu jus pare na, gis ngeen ko nii. Ñu daal leen koy servir ak ay glaçons, munu cee ñàkk, neex la def bay bëgg a dee. Gis ngeen ko nii. Bu leen fàtte aimer, bu leen fàtte abonné surtout. Boo leen amee ay questions, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Merci d'avoir suivi, à la prochaine.